Ginnaaw bi ñu Yàlla bëgguloo xiir ñu ci liggéey bu rëy bii, mu doon loo xam ne niiru na lu ndaw ci gis-gis, waaye ku Yàlla defal tawféex nga am yëgu xol, di nga xam ne àdduna kenn ëpp la sens. Kon ñun am nañ sant goo xam ne amul fu mu yem, ak ngërëm loo xam ne amul fu mu yem, jëmale ko ci Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Ndax li tax mooy kenn ku si nekk sant nga ci sa xol te muy dëgg, te leer na la leer Yàlla ne li la ko may bu doon sa jaayante wala bu doon sa góorgóorlu doo ko am. Ndax nit dàq na laa jaayante, dàq na laa góorgóorlu te amu ko. Kon dajak ndimbalu Yàlla, te ndimbalu Yàlla mooy Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru. Mu doon loo xam ne lu rëy la. Mu waxoon ne képp ku jàpp rek na nga ñoddi, ndax seen lépp mu ngi ci, seen zaahir mu ngi ci, seen baatin mu ngi ci. Ba tax na kon kersa du tax wala ragal ñuy yox-yoxe ci liggéeyam. Lépp loo xam ne jàpp nañ ne buñ ko defee avancement lay jur rek, dara du tee ñu war ko mën a def. Moo tax du ñu rus, du ñu ragal ci liggéey yu mel nii. Loolu nag mu doon ndaw ñu bari ñoo xam ne ñoo bokk benn pas-pas ci ànd liggéey bii. Te képp ku Yàlla namal sens, wallahi azim, dina la xiir ci liggéeyal Cheikh Moussa. Liggéey bi nag ci lañ toll, mu doon loo xam ne ku si nekk war na cee góorgóorlu li mu mën. Te dafa doon équipe boo xam ne kenn ku si nekk dafa am poste buñ ko teg. Lañ ci soxla nag mooy victoire. Kon ñu ñuy gis ak ñu ñuy gisit, kenn ku si nekk rek jàppal ne am na lu la war. Waaye ndokk nag nit xam boppam lan la mënee, lan moo ko war, mu nekk ca te Yàlla rek tax. Moo tax kon cant yi di suñu ndonal, suñuy mag, suñuy nijaay daan ko def ba tey mu agsi su ñun. Mu doon loo xam ne dañuy ñaan Yàlla mu gën a law, mu gën a continuer te ndam rek juddu si. Ba tax na tey programme bi nga xam ne moom la ñuy taxawee, comme niñ ko defee woon daaw rek dañ koy defee ren, ndax wut nañ ay thèmes yoo xam ne wax dëgg Yàlla jàpp nañ ne ay thèmes yu am solo la, thèmes yi nga xam ne nit ki bu ko seetantalee dina ko mën a jëriñ ci dundam, dina mën a raxas ay sikkam, waaye dina mën a tax mu doon sang, mu doon yaaram ci biir ak ci biti. Loolu rek lañ ci namm. Comme niñ ko daan defee, dañu invité suñuy mbokku taalibe, ñenn ñi ñuy zikar, ñenn ñi ñuy waxtaan, ñu fas yéene dundalee noonu guddi gi. Kon Baye Darou amaana du ñàkk mu woo ki nga xam ne moom la ñu invité, mu ñëw toog fi ñu ko am tàmbali liggéey bi. Kon bismillah.
Maam Jama la ilaha illallah, la ilaha illallah, borom Daaru. Maam Jama la ilaha illallah, la ilaha illallah, borom Daaru. Maam Jama la ilaha illallah, la ilaha illallah, borom Daaru. Jamme borom Daaru, la ilaha illallah, la ilaha illallah, borom Daaru. Maam Jama la ilaha illallah, la ilaha illallah, borom Daaru. Maam Jama la ilaha illallah. Looy jasana dekalaat borom Daaru. Maam Jama ak tarbiya la yeesalaat ñamme jël sunu ruuy njame yeesalaat borom Daaru.
Maam Jaame jëmm Yàlla ngay wane la ilaha illallah borom daaru. Maam Jaame la ilaha illallah.
Ak Cheikh Modou Mamoud ak mboolem waa dëkk bi yépp, ñu ngi leen di ziyaara te di leen nuyu te di leen ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Tey ziyaara itim al imam, di ko jox wàcc waayam bi ko Yàlla jox ci diina, ndax dëkk bu ñuy woote woo dëkku lislaam, bu ñu demee danañ fi fekk al imam, te imam boobu kat dañ ne mooy tegtal boo xam ne suñu ñëwee danañuy fekk kat buñ ne julli ana imam la ñuy wax. Kon cër la boo xam ne Yàlla moo ko jox, ñu ngi ko koy ziyaara di ko ndokkele bu baax a baax a baax. Tey ziyaara mboolem mbokki taalib yi nga xam ne lañ bokkat bis bii, teewee nañ ko ren, Yàlla nañ ko tàgga teewee ay at yu baree baree bari, te at mu dikk rek yokkute ak man-man Yàlla na si borom tëbb ko si. Di ziyaara itam bu baax a baax a baax mboolem koo xam ne yitteem mooy yitte yi bis bii, soxlaam mooy soxlaay bis bii, di ko ziyaara, di ko màggal te di ko ndokkel ci bis bu tedd bii. Bis bi kat sant Cheikh Moussa lañ wax, waaye nit ki balaa muy sant faw dañ koy defal ba mu yëg liñ ko defal, xakk saa muy man di sant. Kon nag ñoo ngi ziyaara bu baax mboolem ñi nga xam ne teew nañ ci barab bi ak ñi teew ci barab bi te amoon yéen a teew ci. Sëñ Saali ñu ngi lay ziyaara bu baax, Baye Daara ñu ngi lay ziyaara bu baax a baax. Nga laaj ñu ne tem boo xam ne nit ki su gëmee Yàlla, ana nan lay gëm Yàlla gi di feeñal ak lan mooy résultat yi gëm Yàlla. Kon dañuy dellu ci lislaam démb, ndax gëm moo ci dugal nit, waaye weddi moo ci génne nit ki. Balaa ñu naan lan la def ci nit ki, dañuy wax ana lan mooy gëm Yàlla ba pare, ndax gëm Yàlla mooy dugal nit ci diine lislaam, waaye weddi Yàlla mooy génne nit ci diine lislaam. Yonent bi bi muy woote ci Màkka, ñi ko weddi woon ñépp dañoo weddi woon baat bii di laa ilaha illallah, waaye ñi ko toppoon te gëm ko, baat boobu lañ nangu woon te gëm gi xakkasaa si lañ firndeele na kan ñii kat gëm nañ li ñuy woote. Ndax moo tax woote na ko lu yàgg, nit ñi di tuub di dugg ci liine lislaam. Ku ci tuub ku ne rek dañuy am njort ne kii kat ku gëm lu yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax la, ku gëm lu yonent bi di wax la, te gis nañ ci ay firndeel yu leen tegtal ne kat xakkasaa lii lu yonent bi di wax gëm dëgg la. Loolu nag gëm Yàlla moo koy def ci nit. Gëm nag su dëggoo dina feeñ ci wax, dina feeñ ci jëf, waaye xakkasaa dina feeñ ci doxalinu doomu aadama. Dañuy wax ne nit ku ne la mu bëgg wala la mu gëm, soo ko toppee di ko xool di ko bàyyi xel rek, di nga gis ne loolu mu am jeexantal ci ay jëfam wala ci ay waxam. Ndax naafiq yi nga xam ne dañoo nekkoon Madinatu Munawwara, ñëwoon ci yonent sallallahu alayhi wasallam di wane ne ñoom dañoo gëm Yàlla, Yàlla bi mu wàccee aaya bi def na ñooñ koy gëm, qaalatil a'raabu amanna. Lan lay wax? Yonent na ko gis nga ñooñu di wax ne dañoo gëm, gëmuñ de, gëmuñ Yàlla, te dañoo waxoon ne gëm nañ, tuub nañ, dugg nañ ci diine lislaam, jébbalu nañ de, waaye taxul ñu gëm. Moo tax déggee ku tedd gi Seex Musaa ne ku ma jox sa bopp te bàyyee ma ak sa bopp, bàyyee ma ak sa bopp googu mooy gëm. Ku gëmul Yàlla mënul bàyyee boppam ak sëriñ bi pour mu yeggale ko fa mu ko war a yeggale. Man ngay ñëw ne jébbalu naa nag, yomb na lool, ndax ñu jébbalu bari nañ lool, waaye ndax ñu jot lu tax ñu naan jébbalu yegg nañ fa, ñàkk gëm la. Moo tax soo gëmee te dëggal li nga gëm, xakka saa beneen aaya ba ci topp sax fa muy jeexalee aaya ba mooy da ngay nekk saadiq. Kon gëm Yàlla li muy yóbbu ci nit ki mooy da ngay nekk saadiq, mooy ku dëgg. Moo tax soo gëmee te dëggal rek, xakka saa faw nga jot li ñuy wax saadiq, mooy nga nekk nit koo xam ne ku dëggu ngay doon ci wax ak ci jëfin. Ba da ngay dem ba àdduna lépp, bu àdduna doon jaxasoo tamit, yow soo waxee nit ñi dañ ne kook de li mu wax dëgg la, lan moo ko jox? Su àdduna yëpp yi doon jaxasoo, kenn xamul fu mu jëm, bu dee nit waxee ñaa kook lu mu wax dëgg la, ana lan moo ko may loolu? Ndax dafa jékki-jékki wax ko ci bànneexu bakkanam, wala dafa jékki-jékki rek toog ba mu neex ko rek mu wax ko? Déedéet, lu dund ci xolam la ba mu génnee ko ci ay cëram, nit ñi di ko gis mu koy doxee, kum jëflante jëflante yow jëflante bu mat, du la war ci wax, du la war ci jëf, xakka saa du la war ci melokaano, te foo gis melokaanam naw ko, xakka saa kooku saa yi waxee ku dégg waxam danga naan kooku lu wax dëgg la. Dafa am nit ñoo xam ne buñ nekkoon ba ca àll bu sëri ba, ku dégg seen wax lay wax kooku de lu mu wax dëgg la. Lu tax? Dafa am lu mu feeñal sa kanam, te la mu feeñal si sa kanam mooy dëggu.
Lam feeñal sa kanam mooy gëm, te gëm googu moo ko yóbbu ci ak dëggu. Kon loolu lu mat a bàyyi xel ci ñun mbokk taalibe yi, ndax nañuy doxee fu mu mën a nekk, nañuy bàyyi xel dafa am lu ñu tënk, te mooy xam-xam moo ñu tënk, njub moo ñu tënk, yar ak teggin moo ñu tënk fu ñu mën a nekk. Ku mën a doon nag, boo ne jébbalu naa, war nga mën a xool lan nga jébbal sëriñ bi. La nga jébbal sëriñ boobu bu dee dëgg la, te dëgg googu ngëm moo ko lal, xakk saa sëriñ bi dina dem ba yegg ak yow, xakk saa boo yeggee alhamdulilah rek ngay wax. Te alhamdulilah googu ngay wax doo yem kilo, waaye da nga koy dundal. Dund googu nga koy dundal nag, si ngay demee, si ngay demee ba àdduna foo mën a nekk rek, suñ ne diw moo wax nangam, ña ko dégg dañ naan loolu de lu wér la, ndax xam nañ ko si moom ci dund, xam nañ ko ci moom ci jikko, xam nañ ko ci moom xakk saa ci dëgg. Lan moo koy def si nit nag? Mooy gëm. Gëm mooy def si loolu si nit. Nit ñëw na nag sóobu, mbooloo ma bëri, mbooloo ma jaxasoo, nga ne xaaral ma dem bokk. Daan na am ci jamono saa bi, ndax am na si ñoo xam, am na koo xam ne li nga tax a dugg ci diine lislaam du ak gëm yonent bi salaay salaam, waaye ragal jaasi moo ko tax a dugal ci diine lislaam. Kooku nag bëri na tey loo xam ne ci diine lislaam am na ci diine lislaam, ci ña ko sos si lañ bokk. Ca lañ sos loola ci diine lislaam si lañ bokk, ndax du ak gëm moo ko dugal, waaye ak ragal jaasi moo ko dugal. Moo tax buñ nekk ay ragal, nañ nekk nit ñu gëm te dëggu. Lépp looy topp na nga ko gëm, lépp looy bàyyi na nga ko gëm. Bu la riit yóbbu, déedéet, bu la riitandoor yóbbu, na la xam-xam yóbbu, na la gëm yóbbu. Soo jiitalee gëm Yàlla nag, xakka saa te xam la ngay uti, lépp looy uti di nga ko am insha allahu rabbina. La kay jëf mooy kay firndeel mooy lan? Ak gëm gi ngay gëm moo tax. Su boobaa leneen loo mën a topp xakka saa te xamoo ko wala gëmoo ko rek, perte rek nga si jëlee. Dafa am benn waay ji ñu wax, mu doon wër am nit Yàlla. Wër gi muy wër nit Yàlla, gëm-gëm bi mu am ci nit Yàlla ko ak pas-pas bi mu am ci nit Yàlla ko noonu, muy laajte di laajte bañ joxoñ ko dëkk ba. Mu dem ci dëkk ba, ndeke dëkk boobu mu dem am na ci koo xam ne moom nit Yàlla boobu noonu ñoo bokk même tur, ñoo bokk même sant. Te kim njëkk a jot ab benn waay ju xaw a doy waar la, ci niñ ko mën a waxee ci làmb. Ka muy wër du ko ga, waaye gëm moo ko tax a yem ci kooka, ndax day fa laajte rek ñu jox ko turu kooka. Te ka muy wër mu ngi ca àll ba di dund, dundee xam-xam ba mu yor te di ko teg ci yoon nag. Mu dugg ci dëkk bi laajte, ñu wan ko koo xam ne safaanu kooku la, waaye moo ka muy laajte ñoo bokk tur, bokk sant. Mu dem ci kooka. Ba mu demee ne ko nag dafa am lu ma fi tax a indi, te mooy jébbal la sama bopp, taaka saa fas ne taxaw ci lépp loo ma digal te bañ wattandeku lépp loo ma tere. Mu jébbal ko ba mu ne ko nag dama lay ñaan ndigal nga jox ma ndigal ma dem ca àll ba fas yéene nekk fa di la liggéeyal. Kooku su gëmutoon dana def loolu. Waa ji jox ko ndigal mu nekk ca àll bi di liggéey di liggéey. Nit ñi di bàyyee ko ci dëkk bi di ko fekk naan ko yow ki ngay seet du kii, kii ka taxul ngeen ñu ko, kii moo gën a def nangam ci dëkk bi, lu ne ñu koy wax, waaye taxul mu bàyyi waa jooju nga xam ne moom la jébal boppam ba mu jox ko ndigal dem ca àll ba. Xoolal gëm gi mu am noonu. Mu nekk fa, nekk fa, nekk fa ba nit Yàlla bi mu doon wër war a génn àdduna, te maqaama bi ko Yàlla jox faw mu am kum ko ràng ci kaw suuf. Moo tax nit ñi wali Yàlla yi dañuy gara, dañuy monte wante la ñu yor dañ koy joxante. Ndax yonent moo ne al ulama warasatul anbiya. Lu tax boroom xam-xam di donn yonentu? Xam-xam baa tax ak njub ga ak dëggu ga moo waxtaan boroom xam-xam di doon yonentu salaay salaam. Yonentu yi lan moo leen seen róor? Mooy génnee nit ñi si ak lëndëm, yóbbu leen si ak leer. Nitu Yàlla googu nekkoon ci àll bi lool, dem ba nga xam ne léegi ak faatu dikkal na ko. Gaa yi laaj ko ne ko yow sa xam-xam bu bëri bii ak ni nga toll ak wilaaya bi la Yàlla jox ak dara ji Yàlla jox, ana kan tey moo la mën a toll ci alam bii ne kan moo la ci mën a wuutu? Mu ne waa ji nga xam ne bàyyi na ay yitteem yépp di ma wër te gisul ma, mu dem ci dëkk ba tase koo xam ne ku ñuy wax ab saay-saay la, mu jël ko jébbal ko boppam, gëm gum ko gëm ba waa ji jël ko yóbbu ko ci àll bi mu nekk fa di liggéey Yàlla, maqaam bi ma toog moo koy doon. Bi mu génnee àdduna, maqaama bi nit Yàlla bi yoroon te mu ko doon wër, dëggu ak gëm gim ak gëmoon ne moom kii mu topp moom la, Yàlla rafaatal ko maqaama boobu noonu, xakk saa mu jot ko. Xoolal kam topp ak ki ko Yàlla jox ak lam doon ut. Lan moo ko may lim doon ut? Gëm gim gëmoon ne ak saa lim doon ut lii la. Te xoolal kum taseet, waaye daf ko ñaan digal na ko ma dem ci àll ba liggéeyal la, toog foofu noonu, ku ne fekk na ko ki ngay wër du kii, waaye mu am ak gëm rek ne moom ki muy wër moom la. Tax taalibe dina amee ci ngëm loo xam ne Moroomu taalibam dina ko xool ne kii de lii war koon a am, wala jomb na ko mu am ko. Lu tax? Dañuy rawante mbir yi ci gëm-gëm la ak ci pas-pas. Dañuy wax ne pas-pas mooy mbir mi, te pas-pas mooy ak gëm, mooy tekki gëm rek. Ndax li ngay pas ci xol la nekk, gëm tamit ci xol lañ koy defee, gëm ci xol lañ koy def. Kon nit ki ci gëmam si lañu mën a xàmmee lépp loo xamante ni mu ngi koy doxal ci kaw suuf, di ko dundee, muy ci wax, muy ci jëf. Su boobaa su jëfee danañu xam ne kii kat lii la gëm, su waxee danañu xam ne kii lii la gëm. Yàlla na fekk ne moom la mu gëm mu nekk ak saa njub, Yàlla na fekk ne la muy jëf wala la mu gëm mu nekk njub. Suy jëf loolu lay jëf, suy wax loolu lay wax. Dafa am loo xam ne nit mënu koo tricher ci kaw suuf, déedéet. Soo ko jéem a tricher sax du sotti. Kon nag kon doomu aadama bi lépp lu muy mën a njëkkee ci kaw suufam rek, nga xam ne rawatina nga ne jullit nga, rawatina nga ne taalibe nga, kon la njëkk ci yow mooy ak gëm Yàlla, gëm Yàlla goo xam ne lu mat la ci yow, lu sot la ci yow, nga daal di dem wuti wasila boo xam ne moo lay dimbale ci ngëm googu noonu, nga xam xakka sa fan ngay teg sa tànk. Soo ko def di nga réer, di nga sànk, di nga réer, di nga dugg ci loo wartu dugg, wala di nga lamb loo wartu lamb. Ndax bëri waale tey ci jamono jii nii ñu toll tey, nit ñi jog nañ lool yaakaaree mbiri fam foo xamante ne fañ ko yaakaaree nekku fa, waaye dañoo bañ a sonn nag, bañ na duñ toppaate te bëgg am luñ mën a am. Déedéet, gëmuñu nit ku Yàlla baaxal nit, ñoom gëmuñu ku Yàlla baaxal. Lañ say teg mooy ay kàddu yu safaanoo, kàddu yu juunu yoo xam ne moom la ñu jël di ko teg ci ku Yàlla baaxal. Te yonent bi jàngal nañu benn hadiis nañu nit Yàlla yi képp koo xam da ngaa jóg song leen, man Yàlla nga déclaré guerre. Ku déclaré, koo xam ne da ngaa déclaré Yàlla guerre rek, Yàlla xakk sa du sa morom. Kon nitu Yàlla, Yàlla moo ko fi teg, jàngal ñi si alquran ne ñoom ñooy sama kuutal ci kaw suuf. Yaa Daawuda inna ja'alnaka xalifatan fil ardi. Kon bi Yàlla jëlee doomu aadama, lu fi nekkoon ci aalam bi bari na lool, mu jël doomu aadama ne ko yow yaay sama kuutal ci kaw suuf, xakk sa di ko jox mission mu koy doxale seekal parce que ku jeexal mu indiwaat keneen. Waaye loolu lépp dafa am pas-pas boo xam ne moo ci war a jiitu ci comme mën a doon, te mooy lan? Ak gëm moo koy lal. Loo gëmul rek xakk saa xamal ne mbir moom yow bokkoo ci. Dañ koy wax loo xamul baatin ba doo ko fonk, waaye loo amul pas-pas ba doo ca bokk. Pas-pas nag mooy ngëm. Gëm dafa war a sell ci ak taalib bu mu mën a doon. Balaa ngay jóg di uti la ngay uti, xakk saa war nga ko mën a gëm gëm gu wér. Ci boobaa nag am nga dalay yomb lool. Soo ko amee nag xakk saa si la ñu doog a woon lan mooy résultat yi gëm nag. Ana lan mooy résultat yi ngëm? Nit ki su xasee ba gëm Yàlla, ba wuti ko ba am ko, xam Yàlla goog mu am, gëm Yàlla goog mu def, war na feeñ ci waxam, war na feeñ ci jëfam, war na feeñ ci dundam ak ñu muy dundal ci àdduna. Waaye waroo nekk nit koo xam ne danga ne dangaa gëm Yàlla di lor say moromi jullit. Ana ki nga gëm kan la? Kooku ay alalu Yàlla la. Doomu aadama yépp matériel suñu borom lañ. Nga gëm Yàlla uti ko ba am ko, tey lor sa moromu doomu aadama. Est-ce que nga gëm kon gëm gi dëgg la si yow? Gëm Yàlla tey lor sa moromu jullit, gëm Yàlla tey wax sa moromu jullit loo xam ne wax gi tegewut si yoon, ndax gëm la? Déedéet. Kon jullit dafa war a mën a am bàyyi xel ana lan la jullit di ngàndaayoo, te mooy gëm goo xam ne gëm gu sell la. Ci gëm gu sell gu ko si lay amee nag li nga xam ne mooy jaamu Yàlla gu sell. Wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisin. Yàlla ne na digaluma la lu dul ngeen jaamu ma jaamu goo xam ne jaamu gu sell la. Jaamu gu sell nag balay am xàkk saa foofu gëm Yàlla am. Ndax nit ki mënoo jaamu Yàlla ne gëmu Yàlla, déedéet, mënu nekk. Mënoo ne damay jaamu Yàlla te gëwuma Yàlla, te gëwuma lu Yàlla rëdd, gëwuma lu Yàlla tere, gëwuma lu Yàlla digle, ne du ma ko def, te nga ne da nga am jaamu Yàlla. Kon keneen ngay jaamu waaye jaamoo Yàlla. Ku toll ni Yàlla su la digalee, bu fekkee gëm nga dëgg la, lam la digal ngay def, lam la tere ngay bàyyi, ci wax ak ci jëf. Kon danañu xamee nit ki ne kii ku gëm Yàlla la ci li ko suñ borom subhaanahu wa taala digal, mu nekk ci kéemtalaay kàttanam, di ko jëfee ci wax, di ko jëfee ci dund, di ko jëfee ci mboolem loo xam ne Yàlla may na ko ci kàttan ci mu jëfee ko. Kon ci loolu la ñu xamee nit ki kat kii ku gëm Yàlla la. Waaye nag nan la ñuy xam, nan la ñuy ñàkk a xamee ne kii gëmul Yàlla? Nan lañ ko ñàkk? Ndax soo waxee ne nit ki kii ku gëm Yàlla la ci wax, nga xamee ko ci moom, ci jëf, Ci dund. Kon da nga xamee ne kooku kat ku gëmul Yàlla mooy ku weddi ndogalu suñ borom yi te weddi digle suñ borom yi la suñ borom rëdd na lii laa bëgg nga ne ko man jëfewuma loolu, rawatina sax nga teg ci ay kàddu yu gën a ñaaw. Yàlla ne lii la nga ne du lii, ana kon gëm nga? Yàlla ne la lii laa bëgg nga def nga ne ko defuma loolu, rawatina sax nga teg ci na sax leneen yu gën a doy waar. Kon ndax ko nga gëm? Kon kilifa gu toll ni Yàlla ku ko gëm te dox ba yegg ci moom, lam la digal sa kem taay kàttan na ko taxal lan ca man nga def ko, loo ca mënoon nga ne xakk sa loolu wàccee na la ko. Tax Yàlla wax ci alquran ne teguma sama jaam bi lum attanut. Kon lépp loo xam ne Yàlla rëddal na ko doomu aadama ko lii laa la digal def ko, lii laa la tere ba ko rek, lu doomu aadama attan la, su ko attanu rek teggil na ko ko. Kon ñu defaraat pas-pas yi te defaraat li nga xam ne mooy jikko yi, te loolu yëpp dafa làmbaayoo ci ngëm Yàlla ak sàmm ko, sàmm ngëm Yàlla googu noonu. Loolu nag ku mën a doon war na ko mën a sàmm ci barab bu mu mën a doon, te xawee fa taxaw boo xamante ni kuutalu suñ borom nga ci kaw suuf. Li fekk doomu aadama mu ngi bàyyi xel ci kaw suuf ne man foo mën a nekk maag Yàlla ñoo fa nekk, fu ma mën a nekk su ma waxee dégg na, su ma waxee su ma jëfee gis na. Kon su boobaa dootoo defal kudd Yàlla, dootoo defar kulu Yàlla, dootoo wax leneen lu may lu dul Yàlla. Waaye saa yoo utee leneen teg ko sa kanam rek ku dul Yàlla rek réer yomb la. Su boobaa da nga làqatu yaakaar na foo xam ne Yàlla nekk fa te Yàlla fa fees dal. Loolu nag julli bi rek ci war a tàggat boppam ba gëm Yàlla mat. Yo asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi ñaan suñ boroom barkeel xam-xam bi te yokk ko, te lépp loo xam ne wàccee nga ko fi rek Yàlla nañ ko jëriñoo. Wax dëgg am na solo trop kàddu gi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kon dañuy woyale liggéey bi rek, di jox Baye Daara moom it mu invité zikarkatam. Bu ko defee tamit ñu invité keneen koo xam ne war na développer thème.